Sénégal TV, ñu ngi leen di nuyu. Seen mbokk Malick Diagne, ñaan ko Madiodio Diagne, ñëw na leen ci seen émission faju, muy émission bi nekk bi nga xam ne ñu ngi koy def saa su nekk fii ci Sénégal TV, muy émission wér-gi-yaram. Te comme ni ñu koy waxee, ñu jëlee ko ci jàngati ku tedd ki muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci li nga xam ne mooy la médecine prophétique, mu doon maanaam faju goo xam ne ci wàllu meññee fi la. Tey nag ñuy waxtaan ci li nga xam ne moom la tubaab tuddee constipation. Constipation nag, comme ni ñu ko waxee, mooy seere. Te ñuy faral di wax ne la constipation est la mère des maladies, mooy ndeyu feebar yi. Te gis nañ ci li ëpp ci Sénégalais yi, nañ ci defi émission ci li constipation mu ne indi. Bokk na ci li ñu tuddee ballonnement, mooy biir bi nga xam ne dafay faral di am ngelaw. Te loolu dinañ leen waxi li tax ballonnement baaxul. Dina muy indi aussi la li nga xam ne moom mooy di faral di indi souvent hémorroïde interne surtout. Mooy indi aussi li ñuy wax ne mooy mauvaise digestion, maanaam lekk te li nga lekk du gaaw a rees. Yooyu yëpp mu doon ay xeetu feebar yoo xam ne constipation muy seere dina ko indi. Te ñu gis ne jóge nañ ci Tabaski, macha Allah, ñi sant Mbeng wala ñi sant Fall wala ñi sant Gay, dinañ topp seen loxo lool ba nga xam ne actuellement li ñuy gën a souffrir actuellement mooy problème mu biir. Parce que li tax loolu mooy actuellement dañuy constipé. Ndax lan? Ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon, nee na biir dañ ko war a xaaj ñetti xaaj. Ndax lan? Mooy booy lekk, dañu gis ne da ngay avaler de l'air, da ngay dugal ngelaw, te boobaa ngelaw li dafa am place. Nee na beneen xaaj bi, mu njëkk bi muy lekk bi, xaaj ñaareel bi muy ndox mi, xaaj ñetteel bi muy ngelaw li. Yonent bi nee na boo bañee di constipé, boo lekkee ba pare da ngay dox 40 pas, 40 pas. Tubaab bi sax nee nañ mun nga dox 5 5 5 5 minutes pour éviter, pour mun a digérer. Yonent bi nee na boo doxee 40 pas, boo lekkee li nga lekk di nga mun a digérer. Te tant que yaa ngi am digestion bu normal, doo constipé. Mais fii la plupart dañuy faral di lekk di toog, wala di lekk di tëdd, wala di lekk comme technicien yeeg liggéeykat yi, tailleur yeeg chauffeur si. La plupart dañuy faral di am feebar yooyu muy constipation, rawatina jigéen ñi. Te li koy def mooy lekk ba pare toog. En plus, yonent bi daf ñu jàngal nañu lekk gi il faut que mu modéré, maanaam bëñ kat dafa am rôle, parce que cër boo gis ci àdduna, Yàlla bindal na ko rôle am. Bëñ lan mooy rôle am? Mooy dafay dëbb ba mu mokk, nga doog ko warax. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam, lépp loo xam ne doomi aadama waru ko, munu ko yëy ci bëñam, waru ko dugal ci biir biiram. Te fii boo seetloo ñu sant Mbeng yi, macha Allah, buy jëlee benn yàpp di ko yëy, bu yàpp dëgëree rek foog nañ ne ci biir bi rek la war a jëm. Te loolu waroo ko dugal sa biir, parce que boo ko dugalee sa biir mu indi défaut, mu indi problème ci li nga xam ne moom mooy sa digestion. Parce que digestion dafa am solo, dafa am solo, parce que lekk sa lekk, li nga lekk mu rees, macha Allah, dañ koy ñaan sax, da ngay dégg olof naan yàlla na rees ak jàmm. Mais ñàkk a rees boobu dafay indi ay complications, rawatina day indi ay feebar. Te loolu moo fi bëri actuellement ci nit ñi. Te loolu ñàkk a rees boobu mooy indi li nga xam ne mooy la constipation. Parce que la nga lekk bu nekkee ne estomac bi mënu ko liggéey, parce que entre l'estomac et le foie dañuy liggéey benn rôle bu am solo boo xam ne macha Allah bu extraordinaire bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi koy expliquer. Nee na du benn ordinateur bu gaawee noonu, du benn machine bu aayee noonu, du benn entreprise bu aayee noonu. Parce que si 10 secondes, foie bi dina transformer lekk gi 100 fois ci 10 secondes pour mun a enlever tout ce qui est chimique et toxique, pour mun a bàyyi lekk gi transformer ko def ko deret. Kon gis ngeen foie moom mooy assurer la bonne digestion. Bu nit ki lekkee li nga lekk mu rees, parce que sa foie moo normal, sa foie moo liggéey liggéey bu normal. Mais day fekkit aussi yow mi nga xam ne yaa ngi lekk, nga lekk modérément. Man li ngay lekk na nga ko dëbb ba mu mokk, nga jàllale ko sa biir, macha Allah, pour que li ngay lekk, macha Allah, mun a gaaw rees. Bu boobaa foie bi dafay envoyé benn liquide bu tudd bile. Bile boobu, macha Allah, moom mooy permettre lekk googu foie bi mun ko, maanaam si biir estomac bi mun ko transformer. Transformation boobu mooy assurer li nga xam ne moom mooy la bonne digestion. Comme ni ma ko waxee nag, boo lekkee ba pare, bu nekkee koo xam ne amateur la, mun na di jëfandikoo ataaya boobu ma waxoon sànq ci émission bu le passé, nga xam ne de wax naa leen ataaya day faciliter la digestion. Ataaya warga day war ci dara, comme ni ko tubaab di wax, olof di waxee. Kon ataaya boobu mun nga di ko jëfandikoo pour bañ a am indigestion. Ñàkk digestion boobu nag chaque fois mooy indi li nga xam ne moom mooy la constipation. Constipation, ñëpp xam nañ ne seere la, feebar la bu doy waar, Boo xam ne mooy ndey feebar gi, parce que dafay créer feebar yu bëri sa wàllu yaram. Moo tax ñu wax leen ne leen incha Allah boo lekkatee ba pare, na nga fexe nga defal ataaya bu oyof boobu, maanaam tàngalal ndox ba mu tàng, def ci warga, macha Allah, def ci naanaa, bàyyi ko 3 minutes, nga xentu ko suukar naan. Bu boobaa li ngay lekk dina rees, te tant que li ngay lekk mi ngi rees, di nga muslu ci lépp loo xam ne mooy constipation. Comme ni ñu koy faral di waxee, émission bi macha Allah jeex na. Dinañ defaat nag, continuer waat émission bi concernant la constipation ak dégâts constipation ci yeneen émission yi nga xam ne dinañ fi ñëwaat. Seen mbokk Madiodio Diagne, ñaan ko Malick Diagne, moo ñëwoon di leen defal seen émission faju fii si seen télévision Sénégal TV. Ñi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaam.